Ñu nga fay sangu te mun ne jur lii nga xam ne tey jii moom moo fi indi musiba bi nga xam ne ñëpp moom la ñuy jooy te noppeeguñ. Bu boobaa nag nañ fexe tamit ba nga xam ne protéger tamit bassin de rétention yi nga xam ne ñoom lañ gas fii ci Parcelles Assainies nga xam ne bëri na fi. Bassin de rétention yi am na rôle bu baax buñ fi joué, tax na ba waa Parcelles Assainies ci boppam nawet bi sonnalu leen daaw, sonnalu leen ren. Waaye nag loolu tamit bu amee nañ jël ay matuwaay fexe ba nga xam ne bassin yooyu nan lañ leen di clôturer, nga xam bu ñu leen clôturer ndox moo xam ne Parcelles Assainies la nekk ci nawet bi dina fa dem ba tax ba du ñu inondé. Damay faral nag di wax nag ne sensibilisation bi dafa am solo, am solo. Ñu war a sensibiliser CGE, muy comité de gestion des écoles ak association des parents d'élèves, ndax tey jàngalekat boo xam ne am nga 60 élèves sa classe, boo sensibiliser 60 élèves yi, sensibiliser nga 60 parents d'élèves wala sensibiliser nga 60 familles.
Ñaari tuut tànk yooyee suux ci bassin rétention bu nekk foofee ca Parcelles Assainies ga ca Kaolack, tàbbal askano fa yeewoo ci njàqare. Waral nag ba coordonnateur bu plateforme des acteurs communautaires bi nga xam ni li leen tax a jóg moo di xeex mbënd mi, mer ca ba futtu ne nag lii lépp ndoxi taw yi nga xam si mooy taa foofe bañ ko fa yóbbu moo ko andi. Tax nag ñuy gën a sàkku ci kilifa yi, rawatina nag kilifa ya fare foofe, ñu sàkk ci pexe. Abdou Samad Diouf mooy seen coordonnateur, lañ ciy teewloog Ibrahima Diamé.
Fi nga xam ne moom mooy Parcelles Assainies, à l'entrée de Kaolack, am na benn bassin boo xam ne dañ ko fa def, donc pour mu nekk bassin boo xam ne dafay soulager population bi. Démb nag lañ ñu informé, xamal nañu ne am na fa ñaari xale yoo xam ne dañu lab ci biir bassin bi ba génn nañu àdduna. Ay frères lañu. Bi ñu informé aussi, dem nañ, nekk nañ en contact ak li nga xam ne mooy seen famille, donc di leen masawu d'abord ci li nga xam ne xew na. Mais boobu ba léegi aussi, lépp loo xam ne taxawaay lañ ci war a def en tant que le coordonnateur des acteurs communautaires, ñu ngi koy def ba fi ñu toll ni. Demain, incha Allahu rabi, corps yi dinañ leen indi au niveau de Dakar pour les besoins de l'autopsie. Loolu nag dafa nekk loo xam ne dañ ci alerter encore, di ci defaat benn cri de cœur à nos autorités, parce que bu ñu defaree ay bassin ci biir gox, surtout quartier yi nga xam ne dañoo nekk des quartiers yu yoo xam ne populaire, dañ war a fexe aussi sécurisation bi. Bu amee ba pare, ñu fexe ba seet naka la ñuy def pour mën a am gardien boo xam ne moom moo koy surveiller. Loolu nag dafa laaj ñu gën a waxtaan. Communauté bi am nañ ci cër buñ ci war a taxawee, mais les maires aussi dañ war a fexe ba bépp bassin boo xam ne tabax nañ ko ci biir réew mi, ñu fekk dafa benn comité de surveillance boo xam ne dinañ mën a maanaam gérer li nga xam ne moom mooy sécurisation bassin bi.
Dañuy jóge Kaolack jàll Kaffrine, wax ci nit ku fa faatu woon def na tey ji at. Coow la ko waraloon nag ba bakkan rot ca moo di xeexoo yu amoon diggante ay baykat ak i sàmmkat, xewe woon ca diggante Ndaween Ibrahima ak Nguy Jéer yi. Njabootik Assane Ba mi nga xam nag moo ca ñàkkoon bakkanam, tey ji dañ ci amal janloog taskatu xibaar yi. Li ñuy sàkku nag moo di yoon def liggéeyam. Mbulti Ba parent la ci ki faatu, moom la ñuy teewloog Ndey Awa Bey.
Daaw dafa am suñ benn mbokk boo xam ne xamoon nañ fi ak problème ak ñeneen, ñu rey ci kenn, ñu jàpp ñooñu yóbbu tëj leen. Benn at lañ am, ñu bàyyi leen ñu ñib si, te amul kenn ku leen Siise, dégguñ kuñ leen Siise. Naqarlu lañ loolu, ñu ngi koy jooytu fuñ ko war a jooytu. Ñu bëggu ne interpeller président de la République ak ministre de la Justice ak premier ministre, ñu xamal leen ne doomi sénégalais la, moom lañ def li naqadi, ñu ngi koy jooytu, nañu jàppale yoon def liggéeyam. Dañ leen bàyyi ñu ñëw, xamuñ nag ban condition lañ ñëw. Ci dimbu gu wow gale foofu lañ ko reyoon, ci mbir bi tool la. Tool yi nag dafa am ñoo xam ne nee nañ fii lañ dëkkoon, jóg fii toxu dem Ngoyjeeri ci commune Gente Paate. Léegi nag ñoom ñooy bay si fii, am ak ñoom problème. Waaye loolu yëpp naka si mën a demee daal, comme def nañ njombe, jàpp nañ leen. Ñun luñ soxla mooy yoon na Siise, na yoon atte. Su yoon atte rek, lépp lu yoon joxe, ñun d'accord nañ ci loolu, parce que yoon moo ñu tënk ñun ñëpp.
Ministre Abdourahmane Sarr moom la ñu dénk économie, plan ak coopération, moom moo daal di leeral ne dalal na mission Fonds monétaire international di FMI, ci nag jaare ko ci seen directeur bi fari ci déndu Afrique, directeur département Afrique bi. Weccante xalaat am na kon ci diggante nguurug Sénégal ak ñi nga xam si ñoo di waa FMI. Su ko defee daal nañuy def taxaw seetlu jëmale ko ci koomu réew mi ak ni mu sangeeme, waaye itam ay pexe yoo xam si dinañ ko def kon ba jëflante mën a daal di amaat, waaye itam gën a ñoŋal ci li ñu duppee seen trajectoire de consolidation horizon 2027.
Yamoo ak programme 1000 volontaires bi nga xam ni nguur gi fi nekk ñoom ñoo ko waxoon. Ndaw yi ci bind woon nag ñoo génn di xultu, nee na 3 weer a ngi nii jotuñu seeni payoor, tax nag ñuy jéebaane kilifa yi nga xam si ñoo leen ci jëloon. Ministre bi ñu dénk wàllu koom nag nee na dina leen fay ci lu dul yàgg dara. Amadou Sabax Ba.
Sonn boole kook jaaxle, volontaire de la consommation yi ñaalu nañ anam yi nga xam ne noonu la ñuy dundee jamono ji, ba tax na ñi ngi laaj ci 3 weer yoo xam ne leen koo yareer payoor, ñu naan ko allocation de subsistance. Cheikh Diop kenn la ca ñoom.
Li ñu war a def mooy lan? Fay gars yi seen rappel 3 mois. Ñun loolu la ñu soxla. Ñun soxla ñu fay un mois. Xam nga dañoo wax dañuy fay un mois, ñun soxla un mois kese. Ñun suñ combat bi leen la ñuy fay ñu rappel suñ 3 mois yi ñu yorel. Tax bu ñu fay un mois tamit, après dañuy revendiquer war bu yàggee dañuy soof. Sonn nañ wax dëgg fa Yàlla, mu ngeen ba tàyyi am nañu soxla, parce que gars yi koo ci xool ma nga amee bor te mën naa ñàkk.
Nguur gi nag di dalal xel yi, rawatina service yi nga xam ne ñoo yor mbir yi. Nee nañu lépp la leen waroon def nañ ko ngir loolee mën a antu ci nu mu gën a gaawee, ba tax na ñi ngi woo ñi di volontaires yi ñu ànd ak dal te way di leen wóolu. Babacar Diouf di commissaire aux enquêteurs économiques, nekk coordonnateur programme 1000 volontaires de la consommation.
Bi formation bi jeexee rek, dañoo constaté ne am na volontaires yoo xam ne ñëwuñu def ci formation. Léegi nag li ñu waroon def nag mooy ñu génne ñooñu ci liste bi nga xam ne moom la ñu waroon yóbbu trésor pour ñu fay leen. Léegi loolu def nañ ko ba dugal nañu liste bi trésor, ba waa trésor sax commencé nañu def paiement bi, def nañ positionnement bi au niveau pour Orange Money. Léegi mu desoon pour Wave, loolu lañ doon xaar mu mot. Bu ko defee nag ñu mun ko def positionnement seen numéro téléphone. Mais pour paiement bi moom mun nañu rassuré wu ne moom paiement bi presque c'est effectif. Peut-être que d'ici la fin de la semaine loolu yëpp dina mot. Bu ñu paree rek dañuy enchaîner pour le mois de septembre ak mois de octobre.
Yéexte gi nag la ko waral mooy liste wa dañ ko waroon xoolaat gannaaw ba ñu amalee formation.
Avant ñu doon commencé di liggéey au mois de juillet, ñu envoyé leen salaire ba ñu jot ko, mooy li ñuy wax salaire ñoom mooy allocation bi, ba ñu assuré ne ñëpp jot nañ. Ñeneen léegi nañ envoyé convocation yi pour kenn bañ a am lay ne jotuma convocation. Bi ñu envoyé convocation yi, constaté nañ ne lu mot ay 50 ñëwuñu. 50 yooyu nag ñoom lañ doon génn ci liste bi balaa ñu koy envoyé trésor. Loolu moo waral tamit mu am tuuti retard.
Ñu tàggat leen ca Thiès, ñoom volontaires yi fi mu toll nii tas nañ leen ci service yi, lu ci mel ne bu Mbàkke ñoom door nañ lëgëy wi.
Jaajëf Amadou Sabax Ba. Ñu woyal wax ci xibaar bi nga xam si nag moo jëm ci Abdourahmane Diouf mi nga xam si nag daal dinay leeral ak dalloo goo xam si kon daal dina koy amal jëmale ko ci digganteem ak ministre bi ñu dénk wàllu collectivité territoriale, di bataaxal boo xam si daal dina koy fesal lépp nag jëm ci programme boo xam si bëgg nañ koo seq, su ko defee mu daal di gën a ñoŋ. Loole nag ci diggante alam bi lay doon ak ñi nga xam si ñoo yore wàllu dëkkuwaay yi. Lu jëm ba tey ci wàllu jàmm ak dal ci réew mi, famille omarienne ba fare ca Thiès daal nañ ci yëkkati seen kàddu bi la yoon ba mu kawe lool. Sàkku itam ku nekk nga daal ci def la la war, waaye nag nee nañ ñu gën a dooleel jàngkati alxuraanul karim yi. Cheikh Anta Diop.
Famille omarienne nekk fii ci Thiès, ci ab jàkkaarloog taskatu xibaar yi, yëkkati nañ seen kàddu di waajal ziyaara bi ñuy amal jagleel ko ki fi nekkoon xalif di Thierno Abibou Mountaga Daha Tall. Ci kaw loolu xamal nañ ne nguur gi war naa gën a dooleel daara yi ci njàngam alxuraan, taxawu leen, te it dina tax nit ñi am pas-pas ak ngëm-ngëm, ñépp nekk benn ci réew mi, ndaxte nee nañu de réewum Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Thierno Mokhtar Tall.
Nañu dimbale daara yi suñu buggee réew mi am jàmm, nañu dimbale daara yi. Daara ku si nekk soo génnee da ngay respecté doomu aadama, respecté mag, respecté sa waajur.
Ndaje mi nag woo nañu ci tarixa yi nekk ci réew mi yépp, te it kii di xalif général famille omarienne di Thierno Mountaga Daha Tall nee nañu dina fi teew te daañu waxtaane lu am solo jagleel ko réew mi.
Bés yooya mooy lan? Jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla boobu nag mu du si jiitu mooy alquranul karim. Ñu woo daara alquran yu nekk Cees yëpp, kenn ku nekk si ñoom xalifa bi Thierno Mountaga jox ne leen ndigal wàcce kaamil suba ba guddi, def ay ñaan. Kon boo ko woo nañu mbokk jullit yëpp, mbokk tijaan yi, képp kuy ñëw na nga sol lépp lu weex. Xadara muy xadaratul ilaahiya, si jamono boobu ñun ñëpp dañuy dem fan si xadara Yàlla.
Ziyaare Thierno Habib Mountaga Daha Tall ñu ngi koy amal Thiès 6 fan jàpp 8 fan ci weeru novembre bi fii ci Thiès ci quartier Mbambara. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM, rajo askan wi.
Touba jëm ci gën a ubbeeku ci wàllu jumtukaay yu bees yi, xarala yooye nag nga xam si Sonatel dañ leen cee bëgg a dooleel, rawatina université Cheikh Ahmadoul Khadim bi nga xam si nag moo fa nekkee. Mébét bi nag moo di fexe ba étudiants yi kon gën a daal di seen xel gën a màcc jëm ci technologie ak ni muy doxeek jamono. Pape Mbaye Diaw.
Ci jamono ji nga xamante ni nag xarale yu yees yi doon benn moteur de développement, Touba nag di liggéey ngir bañ cee des ginnaaw. Loolu ba moo waral Sonatel daal di samp ca université Cheikh Ahmadoul Khadim benn Orange Digital Center Club. Loolu nag liñ ci jublu rek mooy fexe ba gën a tàggat étudiants yi. Awa Niang moo nekk directrice de la communication institutionnelle et des relations extérieures bu Sonatel.
Donc ñu invité étudiants yi daal di leen xamal ne xarala yu yees yi nga xam ne moom la ñu teg à leur disposition, ñi nga xam ne ñoo am seen idée bëgg ko def projet nañu ñëw, ndax Fab Lab bi ngeen gis sànq ak xarala yu yees yi ñoom lañ ko fa tegal ngir ñu mën a nag prototyper seen projet yi, mën a teg seen start-up yi. Xëy na prochaine idée technologique révolutionnaire bi nga xam ne Sénégal mu ngi koy undu wàllu New Deal technologique bi, amaana xëy na mën naa mu fasee Touba.
Ak espace boobu nag ñi jiite université bi di ko rafetlu. Lamine Gueye moo nekk recteur université Cheikh Ahmadoul Khadim.
Man nga jàngal ndongo bi ci science islamique, ci agronomie, ci mbirum ingénieur, waaye li wóor aussi mooy boo leen formé ci yooyu te ci biir formation yooyu dugaloo ci lii ñuy wax numérique, maanaam jumtukaay yu bees yi, am na lu des. Salle bi di ko inauguré tey, Sonatel jàppale ñu mu taxaw, loolu lay liggéey si.
Gannaaw Dakar, Saint-Louis, Thiès ak Bambey, Orange daal di ubbi benn Orange Digital Center ca université Cheikh Ahmadoul Khadim. Loolu nag liñ ci jublu rek mooy fexe ba gën a tàggat étudiants yi ci wàllum xarala yu yees yi nga xamante ni jamono ji kenn mënta dem bàyyi ko. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jaajëf Pape Mbaye Diaw. Wax ci 3 fan ci weeru novembre bi nga xam ne nag dañ ko jagleele journée mondiale One Health, di nag lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram, santé humaine, santé animale ak santé environnementale. Nekk nag bëccëg goo xam si daal nañ koy màggale fële ca Sédhiou, jaarale ko nag ci projet bi ñu duppee Seneya. Philippe Correa mi nga xam si moom mooy coordonnateur bi lañ ciy teewloo ko Bakary Konté.
Journée bi ñu ngi ko tuddee journée One Health, une seule santé, maanaam wérgu yaram duñ ko yemale rek ci nit. Fu ñu toll ni léegi àdduna bi ak li ñuy wax changement climatique dafa tax léegi bu ñu wax affaire wérgu yaram ñu boole ci wérgu yaram nit ki, wérgu yaram mala yi, c'est ça, ak wérgu yaram fu ñu dundee, suñu environnement bi. Loolu moo waral thème bi tey, rencontre bi tey, parce que nu ngeen ko xamee, rencontre bi c'est internationalisé. Nekk ni tey journée 3 novembre, fépp ci àdduna bi dañ koy célébrer ci mbirum lu ñuy wax promotion une seule santé. Donc moo tax tam projet Sénégal nu muy yënguwee ci mbirum santé climat, ñu ne tam bés bi il faut ñu magal ko. Moo war suñu rencontre bi tey, comme ça ñu sensibiliser nu mu gën a yaatuwee public bi, donc communauté yi, sensibiliser suñu autorité itam, mais également ñoo xam ne ñu ngi liggéey ci santé, ñu ngi liggéey ci élevage, ci environnement, ñoom ñëpp ñu am benn kaddu pour xam ni wér-gu-yaram ak situation changement climatique bi mun ñu ko régler sans que defuñu intégration santé nit ñi, santé mala yi, lépp lu ñuy wax santé animale ak santé environnement bi. Bon, axe d'intervention bi ñeent la. Premier axe bi mooy lépp luy sensibilisation, maanaam communauté yi ñu xam lan mooy changement climatique.
Ñu daaneele ak bataaxal bi nga xam si kon CDEPS ñoo ko daal di fésal jëm ci lu aju ci nag li nga xam si nguur gi dañ ko daal di warloo ak ñoom. Tax nag ñu daal di gis ne am na geneen jalgati goo xam si nemmeeku nan ko ci CDEPS, kon génn ci ab bataaxal ngir nag gis ni mbiicook mbaalo mooy mébétuk nguur gi fi nekk jëmale ko ci loole nga xam si lu ñu war a def la ci loo xam si du am xàjj ak seen. Li nga xam si nag moom lañ ca tënk bari lool ay lënt lënt, tax nag ñu koy daal di jébaane.
Lañ koy tàmbalee fële ca Qatar, nga xame ni ki lundi gi la ñu daal di tàmbali kon li nga xame ni moom moo di lii di Coupe du monde ci wàllum U17 yiile. Gannaaw boobi jogante nag ci diggante Sénégal ak Croatie, dañu daal di témboo ci fàttali 0-0 moom la ñu daal di def ci jeexitalu match. Moom moo di Etienne Mendy ak Vincent Gomis.
Ndax Croatie bi équipe bu màgg la te gis nañu itam ndam yu mujj yu mu am. Suñu boor nag dañoo collectif bu baax a baax, bëgg nañ nag dem fu sori ci compétition bi te dinañ jàppalante bu baax a baax ngir lool yi mën a sont.
Être loin dans cette compétition.
C'est vraiment un grand plaisir.
Waaw, am naa mbégte bu yaatu gannaaw ba ma gagné trophée bi lee di homme du match, ndax dañoo respecté bu baax a baax consigne coach bi, waaye itamit wane nañu bu baax a baax collectif bu yaatu ci équipe bi. Lii des ci compétition bi nag yàkkamte wuñu, dañuy jël match yi benn par benn te incha allah ak collectif bi dinañu sori ci compétition bi incha allah.
On va aller loin dans cette compétition incha allah.
Mu doonoon Vincent Mendy, mu doonoon Etienne Gomis ak Vincent Mendy, ñoom ñi nga xam ne ñoo jot a yëkkati kàddu kon ci lii di jeexitalu match boobi. Fàttali ni ñoom Sénégal seen ñaareelu match daañu ko amal jeudi bu 15h45 jotee, mu nar a dox seen diggante ak ñi nga xam ni kon ñoom ñoo di waa Croatie. Waaye ci bëccëg bu njëkk boobu coupe du monde mënees nañ ci jàpp itamit yeneen résultats yi nga xam ne daal dina cay am, rawatina ñuy représenté continent africain bile. Bokk na ci Tunisie mi daan Fidji 6 bal ci dara. Afrique du Sud itamit ndam lay am ci kaw Bolivie 3 bal ci 1. Mennus Maroc moo daal di am défaite ci représentant africain yooyu gannaaw ba ka Japon daane 2 bal ci dara. Ci yeneen jogantey, Argentine itam ndam la am ci kaw Belgique 3 bal ci 2. Wala Italie mi nga xamee ni Qatar moom mi di dalal boobu coupe du monde la daal di daan 1 bal ci dara. Football ci U17 yi buñ ca jógee ci A yi la ñuy daal di dem ak ñoom Pape Thiaw, ñoom ñi nga xamee ne fàttali ne ci weeru novembre bi daañu amal match xarito bu yaatu seen digg ak Brésil lay daal di doon. Brésil bi nga xamee ni ki lundi ji moom mile daal dinay génne li nga xamee ni moom moo di listam, liste bi nar a bokk ci wala bokk bi nar a jogante ak ki nga xamee ni moom moo di Sénégal. Fàttali ni 11 ci weeru novembre bi lay daal di doon. Moom Brésil itam dana jogante ak Tunisie 18 ci weeru novembre boobi. Liste sax daanaka moom mile daal dina cay boole ay retour yu ci am solo. Bokk na ci ki nga xam ne moom moo di Victor Roque ma féete woon ca booru FC Barcelone, kii di Estevao, Richarlison, Rodrigo ak Vinicius, ñoom ñi la yëpp ña nga ci biir, ba ca Matheus Cunha ba ca Manchester United. Lañ cay daal di gën a jàpp itamit bokk na ci li nga xamee ni moom moo di milieu terrain bi Fabinho mi nekkoon ca Liverpool may daal di dellu si ci li nga xamee ni moom moo di liste Brésil boobu. Résultat yi ca Europe itam mënees nañ ci wax, nga xamee ni jamono ji ñu ngi amal ay match lu ci mel ni ca Angleterre, Everton bu Idrissa Gana Gueye ak Iliman Ndiaye ña ngay jogante ak Sunderland bu Habib Diarra ma nga xamee ne moom jotul a bokk ci match bi ndax blessure. 20 simili juróom moo daal di des ci match bi, 1-1 la ñu defagum. Everton moo njëkk a dugal ak ki nga xamee ni moom moo di Iliman Ndiaye ci booru Everton, nga xamee ni ci 15e minute de jeu la daal di dugal laata Saka di égaliser ci 46e minute de jeu. Ca Italie itamit Sassuolo moom Genoa moo ko fekkee daan ko 1 bal ci dara. Jamono ji ñuy wax ak yéen, Lazio bu Boulaye Dia mi titulaire ma ngay jogante ak Cagliari, foofu 15 simili moom moo ca daal di des. Football buñ ca desee dañ ciy daal di jeexal ak Ligue des champions, bëccëg bi nga xam ne mu ngi ñuy xaarandi ni ki ëllëg, nga xamee ni ñaari jogante yu fës moom moo ca daal di am. Bokk na ci ki nga xam ne moom moo di Paris Saint-Germain mi dalal Bayern Munich. Paris Saint-Germain bi nga xam ne comme ni ma ko tàmmee di amal ci conférence de presse d'avant match yi lé, moom Luis Enrique dellu si na ci enjeu bi, waaye itamit ci blessure bi nga xamee ni kii di Ousmane Dembélé daal dina cay jóge.
Il faut attendre à la fin de la saison pour savoir qui est le meilleur.
Fin de saison ci la ñuy xam kan mooy meilleure équipe ci monde wala ci Europe ak foo mënti nekk. Da ngay xaar rek ba xam ñaata trophée nga xam, ñaata trophée nga am ba tax ñu war laa mën a wax meilleure équipe. Jamono ji nag lu mënta, jamono ji nag lu ñuy nangu la, équipe bu xarañ la te dañoo mës a xarañ, rawatina nag jamono ji nga xam ne seen 15 match yu mujj yi dañu ko daal di gagné. Xam nañ nag difficulté yi ñuy xaar ci match bi, waaye pare nañu, am nañ motivation bu Yaatu ngir jëli ndam li ci bi jogante.
Et les
Suñu waxee ci résultat rek, maanaam 15 match yu mujj yi nga xam ne ñoom am nañ ci ndam, loolu lu jéggi dayoo la, ndax difficulté gagné ñaar, ñett ba ñeenti match, wax dëgg Yàlla lu jafe la, waaye nag 15 match lu yéeme la. Kon nag équipe bu am mérite la. Waaye nag bu ñu waxee ci match bi nga xamee ni ca Parc des Princes dañ koy amalee ci suñu kanamu public, rawatina ak ambiance bi nga xamee ne chaque match dañ koy créer, am nañu confiance ngir lépp lu ñu mën a indi rek ñu indi lu ko féete kaw, te gëm naa ne dina doon match bu niroo loolu ak bi ñu mujjoon joué. Ci li jëm ci Ousmane Dembélé ak risque teg ko ou pas, du ñu jël benn risque ci benn joueur. Ousmane nag mi ngi ci condition, def na entraînement yëpp ci 2 semaines yi ñu jóge, bokk na itam ci match yu mujj yi, te wax dëgg Yàlla mi ngi amélioré waat condition physique am. Waaye li wér te wóor mooy dina joué, xaw ma nag ñaata simili, waaye daal dina joué ndax mi ngi ci condition joué. Ñun daal ñooy décider ñaata simili lay doon.
Pour faire de la compétition et on va décider combien de temps.
Comme ni ma ko waxee léegi, ñaari jogante yu am solo gannaaw Paris Saint-Germain ak Bayern Munich, kii di Liverpool itam dana dalal ci borom Real de Madrid. Bokk na ci yeneen jogante yi nga xam ne ñoom ñooy daal di njëkk a tàmbali sax 16h45, Napoli Francfort, Arsenal mi fekki Slavia Prague, Tottenham bu Pape Matar Sarr moom Copenhague lay daal di dalal bu 19h jotee, wala Juventus mi dajeek Sporting.
Mascotte bi, xam nga ne am na turandoo ci rédaction bi.
Ah, kan la?
Omar Mbow.
Niroo nañ de.
Abdou Thiam na cee gis boppam. Jaajëf Pam Malick.
Jërë ngeen jëf. Commandant brigade bu gendarmerie bu Birkelane nag tuuti moo des ñu daal di koy faat, te loolu le mu ngi jógee ci benn mission d'interpellation bu nga xam ne nag moom la ñu doon def ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci site d'information bu Groupe Futurs Médias. Jote bi amoon diggante benn béykat ak benn borom tool bu nga xamante ne nag yi ñoo dugg ci tool bi. Yooyu yëpp mën ngeen ko lire ci site d'information bu Groupe Futurs Médias. Wax ci crise bi nga xamante ne mu ngi am ci lycée Jules Sagna bu Thiès, 24 élèves yi nga xamante ni nag dañ leen dàqoon daal dinañ leen woowaat ginnaaw médiation bi nga xamante ne maire Thiès di Babacar Diop daal dina koy amal. Ci xët wu njëkk site d'information Presse Afrique, ñu gisaat fa li nga xamante ni moom mooy mbirum surfacturation lu jëm ci wàllu ceeb. Foofee nag site bi dañuy xamal ne importateurs yi daal dinañ leen blanchir, waaye nag parquet bi dafa def appel. Presse Afrique di wax ni nag loolee bettel dëgg la. Et puis wax ci sport, mondial U17 Qatar 2025, ci xëtu njëkk Vibra Actu, gaynde yu ndaw yooye nag daal di tàmbali ak match nul seen digganteeg Croatie, 0 but partout. Match bi di ñëw nag ñu ngi ko war a fubal 6 fan ci weeru novembre, ñu war a jàmmarloog Costa Rica. Et puis dem ba ci bitim réew, États-Unis, Le Monde.fr di ñuy xamal ne parti démocrate ba dafa am rébellion ci base ba. Tour du web jeex na mbokk yi, ba ëllëg incha Allah.